Fii Ouest Foire, ça fait depuis 2004 maa ngi fii di daan sama doole daal. Waaw, man la booy këf démb sama sac, parce que dama doon préparé pour dem verser ji. Ma ne balaa may verser naan café ba pare quoi. Si ma jógee après, ma ne gardien bi xoolal ma ñëw, ma dugg sama néeg parce que j'habite tout près. Dugg sama néeg di jël kaas bi génn. Bon, su may dox man damay faral di tàmm bu may dox damay xool suuf quoi. Bi ma yegsee ba fii tableau bi nekk nii, gis booy fekk yegg si nañ sama kaw. Avant may réagir dem nañ. Ma leen toppee di yuuxu sàcc sàcc, topp naa ba ci VDN bi, kenn kenn walluwu ma. Waaw, nii la demee.
Ci moto la?
Moto la ñu yor, Beverly 300 bu noir. Ki ci ginnaaw moo bif sac bi, sac bi dagg parce que sac bi cuir la, mais daf ko bif ak doole ndax li ma xam daf ma bett.
Foo defoon sac bi?
Sac bi dama ko ngàlloon sama benn côté. Non, nii dama ko ngàll nii, waaw.
Ñu jékki-jékki bi.
Dañ ko bi, waaw. Xam nga dañ ma bett na quoi. Loola bett man la nag, mënu ma ci dara.
Ñaata moo newoon ci sac
Dafa nekk bëri na trop, ëpp na 6 millions moom, waaw.
Lépp lañu yóbbu?
Lépp la ñu yóbbu, carte yeeg sama liggéeykaay yëpp ak portable yeeg yëpp ak carte yeeg puce yi may jaay ak yëpp tout ak versement beeg lépp tout.
Jot nga saisir police?
Waaw, dem naa brigade de recherche gendarmerie bu Colobane ak brigade bi bu Foire, déposé naa di xaar.
Amagoo ci benn?
Amaguma benn preuve.
Ñu gis ci presse bi ñu naan sac bi retrouvé nañ ko, dëgg la wala?
Waaw, parce que après bi ma nekkee brigade de recherche bu Colobane, benn booy moo ma woo, maa ngi numéro ba léegi sax, parce que yónnee na ma sax, parce que moo ma woo parce que sama carte d'identité dama cee taf sama numéro téléphone. Mu woo ma ne ma da doon entraîné foofu ci plage bi, amoo siis ci plage bi, gis sama carte d'identité say ak sama carte grise bu moto bi, waaw, ak sac bi. Ma ne ko effectivement, mu ne ma yaay Mbaye Fall, ma ne ko waaw, man la, waaw. Waaw, après ma yónni boy nu boy pour mu jël li ma carte d'identité bi, parce que mënu ma toog te liggéey pour mu mën a récupérer xaay pour liggéey. Mais gisaguma permis bi, am na yenn bagage yi fa nekkoon gisaguma. Yónni waat naa boy bi foofu pour mu xoolal ma quoi, milieu bi ñu fole ak ay caabi, milieu bi ñu plat fi ñu foree bagage yi, mais boy bi ñëwagul, moom lay xaar nii.
Booy bi ñëw?
Non.
Mais c'est sûr que ni kii bi génn na, sac bi moom gis nañ ko wala bagage lañ?
Sac bi kese lañ gis ak carte à grise ak carte, mooy carte Wave ak sama carte d'identité. Li la ma boy bi mi démb, amul xaalis, y a rien. Xaalis bi moom boy yi jël nañ ko, yóbbu nañ ko, waaw.
Li firndeel ñàkk sécurité bi nekk zone
Non, Ouest Foire moom dafa yàqu, yàqu na complètement. Ouest Foire moom yàqu na complètement quoi. L'insécurité totale moo fi nekk. Yàgg na nag, du tey quoi, parce que siif yi, boy yi siif moom dëkkuñu Ouest Foire, dëkkuñ fi, waaw. Yeneen si yeneen milieu yi la ñuy jógee ñëw fii, te moto yi baax la ñuy yor. Moto yi nag du am plaque, moto yi moom du am plaque, parce que moto bi, moto boy, moto yi ma siifee dem amul plaque. Beverly 300 la bu noir.
Xaalis bi yaa ko moom wala xaalis boo doon liggéeyee la?
Naa ko ñàkk, sama xaalis la.
Sa xaalis?
Waaw.
Xaalis bi dem na tey, ban appel ngay def?
Waaw, di ñaa di yaakaar Yàlla rek, yaakaaruma ci kenn ku ne ku dul Yàlla laa yaakaar, Yàlla rek laa yaakaar, du keneen, waaw.
Moo appel bonne volonté yi.
Du ma talal loxo kenn daal, dama déparé woon, dinaa continuer sama liggéey li ma fi fekk si rek.
Noo déparé woon, j'avoue que métti woon na.
Waaw, trop.
Foo commencé? Est-ce que mën nga fi retrouver commencé?
Maa ngi commencé ci jaay carte, cinq cartes, 10 cartes laa commencé ba yegg si fii tey.
Ci Orange.